لقد فقدت الأمة الإسلامية والشعب السنغالي معا قرما عظيما يوم فقدت الفيلسوف العملاق السيد الشيخ أحمد التجاني سي المكتوم، الذي بكت عليه السماوات والأرض كما بكى عليه العلم والحكمة، فسلام عليه حتى يرضى. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Tiis ak naqar la umma islamique bi am tey jii, ginnaaw ba ñu yëgee génnub àdduna ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum.
ألا إن حزني في الفؤاد توقدا، ودمعي جرى يحكي من الوجد عندما. ألا إن حزني في الفؤاد توقدا، ودمعي جرى يحكي من الوجد.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأزكى الصلاة والسلام على أسوة الخلق أجمعين، سيدنا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخلفائه المهتدين ومن استرشد برشدهم إلى يوم الدين، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. يقول سفيان بن عيينة: عند ذكر الصالحين تنزل الرحمات، وكذلك النفحات والتجليات والبركات من حضرة القدس. إن فضيلة الشيخ أحمد التيجاني سي المكتوم رضي الله عنه هو فريد عصره ونبراس شعبه وحكيم دهره وغوث أمته. إنه بهجة الأقطاب وقدوة الأصحاب ونزهة الأحباب وغرة الأنداد في الشريعة والحقيقة والإنسانية معا، وذلك لما حاز من علوم وجمع من الفضائل وتحلى به من الصفات النبيلة جعلت منه إنسانا حقا. إنه رجل من رجال الله عز وجل الذين لهم قدم صدق أثرت في كل مجال من المجالات الحياة، علما ومعرفة، فهما وحكمة، نظرية وتطبيقا. وقد تحدى المتصوفين بتطبيق الواقع، والفلاسفة بالمنطق التعبيري، والعلماء بالتعبير المنطقي. Mbokki daara ji, mbokki pas-pas yi, mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne nekkuñu ñett ci yooyu yëpp, waaye ay mbokk lañ yoo xam ne nite saf na leen, nite ñor na leen. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Mu mel ni gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko Yàlla doole ko ay leer ak i barke, waaye bu mu yem ci ñoom, dem ba ci ay saxaabaam ak ñi ko doon ba ki ko doon tey ci jamono. Mu mel ni suñ ne ki ko doon ci jamono nag, ku ne xam na ne li ñu gëm ba gëm ko mooy alfadilatu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, mooy ki ko doon tey ci jamono. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na googu ñu wax ne moom la ko doon nag, teguñu ko sunu bakkan, waaye dañ ko teg ci ay argument yu leer. Xam naa taxuñu jóg, waaye bu ñu taxoon a jóg daañ ci ñëw. Ndax bi nga xam ne buur bu ñuy wax Hiraxlu mu ngi posé question ay mbokk mu ñuy wax Abu Sufyaan, bi nga xam ne ñu ngi sikk sàkk ci mbirum yonent bi. Hiraxlu posé question Abu Sufyaan 10 questions.
Bi mu ko répondre fukki question yooyu yëpp, Xéeraxlu lam ko wax mooy su yeboo ngeen bañ a am benn sikki sàkk ci kooku ne yonente la, te dina la xamal lenn nag, sharqa ba xarbu dina ko moom, ba suma diggante ñaari tànk yi fi ma ko teg di wax ak yow nii, place bi ma toog sax dina ko moom. Fukki yooyu yëpp nag biñ ko gëstoo gis ko, gis nañ ne mu ngi ci sang bu tedd boobu di fadilatu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. Moo tax ñu wax ne moo ko doon ci jamono. Xëy na taxuñu jóg, waaye bu ñu taxoon jóg dañ ci ñëw ci fukki yooyu. Mu mel ni nag gannaaw ba mu doon yonent bi, dafa doon na wat keneen ku nga xam ne tey mooy tax a jóg, te muy fadilatu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu. Mu nekk koo xamante ni ñu ngi jublu, ngi jëm ci bisam, te mooy 15 mars, nekk suur bi mu génnee àdduna dem fekki mag ñi nga xam ne ñoo ko yenoon li mu yeno woon. Mag ñooñu wa ala rasihim Cheikh Ahmad Tidiane Chérif il Fatimi nga xam ne mooy turandoorom. Moom maam Cheikh boobu nag dañoo wax ne xam naa pour waxtaan ci moom dañ koy teg ci li Sufyaan ibnu Uyayna te waxoon. Sufyaan dafa waxoon ne waxtaanee ak di fàttaliku nit ñu tedd ñu baax ñooñu Yàlla am, moo xam seen judd la, moo xam seen génn àdduna la, dafay tax Yàlla wàcc yërmandeem ci jaamam yi. Dina tax li nga xamante ni mooy li Yàlla am ci ay ngelaw yu neex yuy dundal xol ak roox, Yàlla dana yebal ngelaw yooyu. Yàlla dina yebal ngelaw yu neex yooyu jamono bi ñuy fàttaliku nit ñu baax ñooñu, ndox muy roose xol yi, di upp xol yi, di upp roox yi, ñuy gën di bég. Waaye dana wàcce tamit li nga xam ne mooy barke ci xol yi ak ci xel yi yépp na jóge ko ci xadara bu tedd ba, te mooy xadaratul xudsi yi. Mu mel ni sang bu tedd boobu, góoru Yàlla googu, dafa nekkoon ko nga xam moom maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy kenn la woon ci jamonoom, moo doon làmp peuple am, moo doon sasesu jamonoom, moo doon ki doon xettili ay xeetam, moo doon taaru xutbu yi, moo doon royukaay soppe yi, moo doon tool bi nga xam ne te mooy jardin bi nga xam ne ci la soppee permenato di ci doxantu. Sang yépp mën naa wax ne mooy biddiw bi leen daan leeral, waaye ci wàllu sharia ak xaqiqa yépp mooy ki nga xam ne moo fa daan gindi nit ñi di leen ko leeralal. Li nga xam ne mooy wàllu nit tamit mooy ki nga xam ne moo ci daan dimbali nit ñi di leen xamal lan mooy nit. Yooyu yépp nag mu ngi ko amee ci xam-xam bi nekkoon ci moom, ngëneel li nekkoon ci moom, ak li mu takkaay woon ci ay jukko yu nga xam ne jukkoy sang piir la. Looloo ko mayoon mu mënoon yooyu yépp, mu nekkoon ci koo xam ni nit piir la woon, te mooy nit ku nite la woon. Moom góor gu tedd googu góor la ci góoru Yàlla yi nga xamante ni jiital nañ ci seen kanam yiw woo xam ne ñépp mën nañ caa dund. Góor la goo xam ne domaine dund doomu aadama boo tudd rek bàyyi na fa jeexit, damay bàyyi sa benn trace boo xam ne boo ñëwee teg ko bët. Góor la woon goo xam ne wàllu xam-xam ak wàllu xàmmee ak wàllu dégg ak wàllu seses ak li nga xam ne mooy xam-xamu nasr, muy dellu ci xam-xam booy jàng pour xam ko, ak li nga xam ne mooy appliquer li nga jàng yëpp nga appliquer ko, yooyu yëpp moom góor gu tedd googu bàyyi na ko fi, nga xam ne ku bëgg ci yi benn Mën nga caa ñëw roy ko ca. Góor la goo xam dafa defe woon mboole mu tasawufun yi, te mooy mboole ñuy dund wàllu tasawuf, daf leen defi, te mooy ci wàllu appliquer li nga xamante ni mooy réalité yi, te mooy dafa li mu doon wax daf koy appliquer nga gis ko. Waaye tamit dafa defe woon philosophie yépp ci wàllu élégance, waaye dafa defe woon borom xam-xam yépp ci wàllu li nga xam ne mooy leeral. Xaqi bu àddoo philosophie yi noppi, bu leeralee borom xam-xam yi yëg ne leeral am na ci loxo yu ko Yàlla teg. Su ko defee li ñu wax ne góor la goo xam ne mboolem lu concerné dundu doomu aadama rek, tànkam boo nee da nga ko ca fekk. Loolu li koy justifier mooy juróom-ñaari point yi ñu bëgg waxtaanee ci moom ci tënk nag, te mooy wàllu tawxiid, Serigne Cheikh ak tawxiid. Li ko topp mooy Serigne Cheikh ak diina. Troisième bi mooy Serigne Cheikh ak njàng ak njàngale. Quatrième bi mooy Serigne Cheikh ak jikko. Cinquième bi mooy Serigne Cheikh ak liggéey. Juróom sixième ba mooy Serigne Cheikh ak politique. Septième bi mooy Serigne Cheikh ak pénc mi mu doon dund. Yii nag defe naa moo tënk dund doomu aadama ci tënk rek, ci gàttal. Bu ñu waxee Serigne Cheikh ak tawhid, moo ñu waxoon ne walam naxsha makkaran min aduwin wa saaxirin yuqaawimuna bi rajmi wa rajmu adwaan. Mu ne man ragaluma njaberkat, ragaluma noon, ndax gëmuma sax far noon. Su fekkee noonu am na tamit noon bi jàkkaarloog man, noon boobu du mos a tax bis ñëw ma reculer ci fi nga xam ni foofu laa jëm. Mu ne walam naxsha illa Allah sukran li fadlihi wa tarku i'tiraafi bil mahamidi xusran. Mu ne ragaluma kenn ku dul Yàlla. Loolu nag maa ngi ko koy sante ndax moo ma ko may. Ñàkk reconnaître nag xéewalu Yàlla ci nit, nee na perte la koy jural. Moo tax Yàlla bu mayee nit a nangul ko ko. Ba tey ci tawhid mu ne fala anta rabbul waxidun bi sifaatihi wa fiaalihi bi shahadatin tu'taam. Mu ne ko Yàlla yaay kenn ci sa melokaan, yaay kenn ci sa jëfin, te ku nanguwul loolu duñ ko nangul baate seedeem, te mooy ak jullitam. Mu ne ko wala anta xayru mukawwin wa muqaddirin wa muhayminin tajri lahul ahkaam. Mu ne ko yaay ki nga xam ne yaa gën ci képp kuy créer te mën a maîtriser la mu créer, te may mën koo yemale ci palaasam, bu waree jëriñ jëriñ, bu waree lor lor, kooku yow rek yaa ko man. Bu dee Sëriñ Cheikh ak diina, moo ñu waxoon ne fa inna diina rasulillahi fihi lana xallul mashakili dunyaha wa uxraha. Ne na diina de suñ ko déggee pire te appliqué ko pire, problème bu posé wu ci àdduna wala àlaxira, diine mën na koo régler. Kon yaakaar naa tey ci jamono soxla woon nañ tey ñoo xamante ni daañu ñëw taxaw dimbale nit ñi ba utal leen solution ci li nga xamante ni mooy problème yi am ci àdduna ak yi am ci àllaaxira. Léegi nag ndax dafa amul ñu war a mën a indi solution bi wala dañ leen ko joxul? Mu ne kasurat asaatiru dalalati fil wara wa diina maudu bi ma lam yuhmad. Mu ne ah kay am na sax ñu mën a indi solution bi, waaye problème bi mooy réer moo tasaaroo ci mbindeef yi ba mënatuñu xàmmee kii woote te mooy kii def daawa ak kii def daawa. Mais mënuñoo xàmmee kii wooteel Yàlla ak kii wooteel bakkan. La ko waral tamit nag mooy dañoo jël diine ji dénk ko koo xam ñoo xam ne seen jikko Yàlla nawu ko. Kay kon nga dégg ci ne ñañ war a nangul lañ nangulagul. Loolu tax ba tey dina mëntu indi am solution ci problème bi posé wu tey. Mu xamaloon ñi ne wa diinu laysa bi subhatin wa imamatin lakinaha xikmun tugassi siina. Mu ne diina du dere kurus ak kaala dong, déedéet, extra si la booy am, booy fexe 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 ba lépp luy jëriñ nit nga mën koo ràbbu ci pénc mi, jox ko nit ñi ñu jëfandikoo ko, nit ñépp daal di mat Yàlla njaboot, ñépp daal di dund dund bi tax Yàlla wàcce woon diine islaam, te mooy dund bu équilibre. Kay kon buñ jëloon diina jox ko ña xam lool, ñi gëm ne diina du dara kurus kese ak kaala, subaa doon nañ mën a am solution ci problème yi àdduna yi ñu nekk ak problème àllaaxira yi ñu jëm. Serigne Cheikh ak njàng ak njàngale moo ñu waxoon ne afnaytu asbaabal xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaili arfaan. Nee na sama dund yëpp jeexal naa ko ci njàng ak njàngale, sama dund yëpp jeexal naa ko ci njàng ak njàngale. Bépp jumtukaay bu nit mën a jaar nag ba am xam-xam, nattu naa jumtukaay boobu ba xam ca lépp loo xamante ni nit war na ko ca mën a xam. Muy dénk nag ndaw yi jamonoom na leen usikum bi salaasatin min sha'niha tashilu sayrikum ilal ahdaaf. Yéen ndaw ñi dénk naa leen ñett yoo xam ne su fekkee bëgg ngeen atteindre seen objectif, na ngeen fexe ba ñett yooyu bu mu leen raw. Ñu ne ko maam yooyu mooy ban? Mu ne usikum bi taallumin wa ta'addubin wa taamuqin fil bahsi kal aslaaf. Mu ne usikum dénk naa leen bi taallumin ci njàng, yaa ngi na ngeen di jàng, wa ta'addubin te ngeen ànd ak yar. Gannaaw ba ngeen jàng ba am xam-xam, ngeen fexe nag xam-xam ba ngeen mooñee ko yar. Wa taamuqin fil bahsi kal aslaaf, te ngeen nangu di sonn ci gëstu lépp xam-xam boo xam ne man ngeen caa jóge ba defar seen àdduna, defar li nga xam ne mooy seen diina. Moo tax sax mu jàll ba ne wa taallamu xirfan wasihoo wa amiloo wifqan lima fi suratil ilaaf. Jàng leen mécc ndax defar seen àdduna. Tey def leen li ñuy tuddee tourisme, te mooy dem ci réew ak réew. Ku sa réew mënatut am loo jëriñoo, mënatoo fa am loo teddee, am nga droit jël sa bagage génn ko dem feneen réew pour uti fa leneen, ndax suuf si yëpp suufu Yàlla la. Jàng leen waaye liggéey leen ngir mu mën a dëppoog la leen Yàlla dénk ca suratul Quraysh, te mooy ilaafi Qurayshin ilaafi rihlata shitaa'i wa sayfi ga. Kon mu wan ñi ne ndaw bu làmbee poosam fekku ca xaalis, mu làmb dëndam fekku ca xam-xam, dundam yàqu na. Mu gëmloo ñu lool. Boo ñëwee ci jikko Sëriñ Cheikh ak wàllu jikko, mu ne inni bu'istu li unqital axlaaq fi zillil makaarimi kay tasuuqu xurona. Mu ne diina de nee na Yàlla ma yónni. Li tax mu yónni mooy lan? Mooy fexe ba tëggaat jikko, ba jikko bu nekk, nit ku nekk tey fa nga nekk nga mat fa sang. Akay nit ku nekk tey fa nga nekk rek nga mat fa sang, ba war a mën a former génération bu ñëpp teg bët, nga xam ne yaa leen formé. Kay ok ñi doon ba ñàkk ci ñoom yaakaar, nga fexe ba jël leen, tëgg leen, tëgg seen jikko ba ëllëg ku leen xool xàmmee leen ci biir penc mi. Loolooy taxawaayu diina, tëbbuñ na taxawaayu diina te mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkal diina, loolu war a rek seen rôle. Mu ne male xadaarati tamnau al insaana min takwiini shaxsiyati taqi huna. Ana ban civilisation moo lànk, mooy bañ former doomu aadama ba nga xam ne dootul dugg mukk ci lu koy ñàkkal fayda? Loolu amul benn civilisation bu ko bañ. Mu ne kon nag na ngeen xam ne fal maalu janbul qalbi shay'un taaf wal qalbu qad kantun fawqa maali yoona. Mu ne xam leen ne kat gis ngeen alal ci biir xol, loolu catastrophe la, loolu njuumte la, ndax nee na xol kër la goo xam ne kenn fa war a dëkk te mooy Yàlla, keneen koo fa dugal rek kër ga xat.
Sëriñ Cheikh ak liggéey, mu waxoon ñi ne wa innama al ilmu xafu rajuli fal yaamali lillahi kullu rajulin. Mu ne dama ne liggéey cëru góor la, liggéey cëru góor la, kon ngir Yàlla na góor yépp liggéey te Yàlla tax. Wal yaqtaan am Yàlla kulla raakibin wa kulla rajilin wa kulla saaxibin, na ñépp dagg ay kilomètres ñëw fekk ci ñi ci tool bii ñu nekk di béy. Muy dellu ci lañ leen waxoon ci gannaaw ne leen lu mu bind wala lu mu wax rek appliqué na ko, ñëpp teg bët. Moo tax bi mu santaane liggéey, ku dégg toolu bu ñuy wax Medina Bulel xam ne toolam la woon, moo ko sos, doon ci liggéey, doon ca daan ñaqam, doon ci woo gor yi pour ñëw daan fi seen tuur seen ñaq, mu nekk loo xam ne du ñuy mën seen def seen tarbiya lay doon. Mu ne liggéey boobu nag amaanatun addaaha saada wa zimmatun ifaauha ibada. Mu ne liggéey googu Yàllaa ñu ko sant, kon nag def ndig santaane Yàlla texe la jural doomu aadama, matal ti bu kóllëre, loola mooy fala jaamu Yàlla mën a yem. Te kat liggéey ak jaamu Yàlla googu wasaabihil wasaabi saaka xutbana tijaani wa xubbihi malikuna rabbaani, ndax loolu la Seydina Cheikh Ahmada Tijaani Serif al Fatimi digle woon, tarbiyatu bil himmati wal xaal la waxoon. Waaye tamit bi mu fi jógee ko, maam Cheikh Alhaaji Malik nga xam ne léppam Yàlla la, loolu la digle woon. Waaye wa kasa wa kaana ya'muru biha min baadu Abul Habib al Andari al Fardi. Ba fa maam Cheikh Hadji Malick jógee ko tamit, ki ko fi doon te mooy maam Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, borom la 25 mars, moo tamit loolu la santaane woon, liggéey ak jaamu Yàlla. Moo tax moo xoon ñi ca sabab lu leen ga man kaana saaxir fatin fal yu'yiha abadan, moo gën sàggal def di tuumal Yàlla ak dëkk ya. Ay tarku tasabbubi xul min suui ma adabin, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Ok, Serigne Cheikh ak politique biñ ciy jël rek mooy bi nga xamante ni am na benn nit bu ko doon introsé, ndax buñ fàtte ne amoon na parti bu tuddoon Hizbu Tadaamun As-Sénégali. Ñu yebal nag benn journaliste bu tuddoon Alaaji Ousmane Gueye. Alaaji Ousmane Gueye ñëw di ko introsé, ko laaj wàllu politique, ndax sëriñ jaadu na mu ciy dugg. Mu ne ko ida kaana siyaasa xayran fa mumarasatuha jaisun lil jamii. Mu ne ko politique de fekkee baax na, su fekkee yiw la, kon ñëpp a war a mën a am droit dugg ci, sëriñ ak ku dul sëriñ, ndax lu baax ñëpp xaj nañ ci. Wa in kaana charran fa tarkuha waajibun ala al jamii. Su fekkee nag musiba la, lu bon la, su baax moom amul kenn ku ci war a dugg, sëriñ ak ku dul sëriñ ñoo ci yem, lu bon moom kenn waru ca nekk. Wa in jamaat bayna al xayri wa charri fa cheikhu awla bi mumarasatiha li annahu a'lamu ma huwa xayrun wa ma huwa char. Mu ne su fekkee dafa boole nag lu baax ak lu bon moom politique, kon kay sëriñ moo ca gën a yey, ndax sëriñ moom xam na lu baax, xam na lu bon. Lii la tontoon journaliste bi. Mel ni wax la joo xam ne kenn mënu ko dindi ci politique. Mu dem ci ba wax ne xata staqaamal kullu duuna siyaasati lam tuxni bil ghashi illa al ghashi wa taxmina wa taxmina. Nee na danaa taxaw xeex di xeex ba lépp ñi teg ko ci njub, waaw, ba ñëpp koo xam ne yaa ngi politique nga teg la ngay def ci njub, ñi bàyyi triche yi nga xam ne ñu ngi koy def ak di jëma nelaw loo nit ñi. Loolu nag xeex na ci lam sa def ba waral na ko dugg prison ak ya ci aju. Mu ne xeex ba nag nañ xam ne fala asru asru nidaalin fii muqaataratin nidaal fikri isa ma galabu xalaba. Xeex ba nañ xam ne tamit dañuy fexe fexe ba dugg ci biir terrain bi, xam li ñu xam, nàmm suñu xel ba lu ñu teg ñi xam nuñ koy teggee. Loolu rek moo ñu mën a génnee ci loolu. Bu dul loolu fa ñuy mujj rek mooy diw bett na ma. Bu dellu ci septième bi nag nga xam ne fa la jeexee, mooy Serigne Cheikh ak pénc mi. Mu waxoon ne wa ala shu'ubi taarufin wa taawun abadan ala ma raji min al aysar. Mu ne ngel peuple bi nañ fexe ba xamante, te xamante ba yépp jubluwaay ba mooy leen mooy fexe fexe bay mën di dimbalante.
Nee na loolu lu jaadu la, xamante pour dimbalante, nee na dafa jaadu. Ndax lan? Ndax nim ñi mën a juralee ëllëg ci kanam yomb yomb, te mooy ci lépp luñ bëgg rek mu yomb ñu. Mu ne abadan alal islah fi axtaariha li takuna al jannati fi axtaari. Mu ne nañ fexe te yéwénal fu ñu mën a nekk, ku ci nekk foo mën a nekk ngay yéwénal, ku ci nekk foo mën a nekk ngay defar, ndax loolu rek fa lañ mën a jaar ba soppi àdduna mu nekk aljana. Ñi xam ne nag diine moom xaqiiratun waltisaamun baxda tajriba azimatun wa tabiinu yajhalul asaba. Ñu ne diina pas-pas la boo xam ne takku ak expérience ak dogu moo koy doxal. Mu ne nag diina jooju nag dafa réeree xasab, te mooy askan. Boo ca xasee nekk dootoo amati mbokk. Kay sa mbokk mooy kan? Ka nga bokkat pas-pas ba, ka nga bokkat ngëm-ngëm ba, kooka rek kay sa mbokk. Ku mu mën a doon te fekkee bokkul ak moom pas-pas bi rek, gëmatu la ne sa mbokk la. Mu mel ni yii yenn ci kàddu la yoo xamante ni mën nañ koo seede ci Sëriñ Cheikh, li nga xamante ni bind na ko bàyyi ko fi, te mu nekk loo xam ne ku ci jaf sa jàngat mën nga cee jëlee loo tabaxee sa dund. Su ko defee ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën a yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Li mu fi bàyyi comme doon, Yàlla na Yàlla sàmm ko, aar ko, mottalil ko yéene yi ba incha Allahu mu mottali ko dund 160 at yoo xam ne du ànd ak lot, du ànd ak benn gàllankooru dund ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te bu koy def fekkee ñi ñëpp ñu fekk ñi ci te fekk ñi suñu pas-pas ci moom. Mel ni ñu ngi jégalu ci kàddu yi, loolu lañu amoon yéene pour mu joxe ko, di ci ñaanal Yàlla ñëpp, ñaanal kilifa gi Yàlla sàmm ko, aar ko, mottali ko yéeneem, ñaanal maam si Yàlla doole ay leeram, maam Babacar Yàlla doole ay leeram ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.